Ni ko Sonko gëmee ak ni mu ko fonkee, fi mu ko teg, su ngeen xoolee ba Sonko ak Jomaay war gi am moom, yéen ñi xaal, yéen ñi bëgg a doxal loolu mu ngir mu leer ci bëti nit ñi, Sonko du leen def candidat. Kon déjà Sonko du bokk. Kon ndax daal du leen def candidat mooy ginnaaw ba Jomaay la àndaloon, mbir mi demee nii, Sonko waratu a mën a wóolu kenn daal, parce que moom nee na boobaa Sonko dootu wóolu kenn. Kon defe nga ne da ngeen am élection 2024 yoo xam day libre daal. Day libre mooy bu Sonko bokkul, ah léegi Sonko mënatut a tànn, ndax ginnaaw tànn na Jomaay. Wolof ne ku ndobin rey sa maam doo gisee lu ñuul ndaw. Loolu ngeen noonu nga bëgg expliquer, du demee noonu. Moo tax technique yooyu ngeen nekk di xalaat, da ngeen xam ne wa fawqa kulli zi ilmin alimin. Yàlla am xel joxu ko ñii bàyyi ñii. Wolof ne lu reen jan jan reen nga ca suufam. Di ñaawlu lool absence président bi, présidence bi, président bi. Te man nit mënumaa yee ci li tax teewut lu dul rek loolu logique la nag moom, c'est logique. Man waxoon naa la ne du ñëw. Waaw, wax naa la ne du ñëw te ñëwut.
Kon amoo ci mbetteel?
Non, awma ci benn wet. Loolu logique bi la. Logique bi mooy nit soo ko boo négligé way dee, amuñu ay procès ba mat 200 presque. Soo dikkee jàkkaarloog way feebar ya ak way wopp ya ak way tawat ya ak way dee la ya, loo leen di wax?
Ok, parce que foofu da nga may ñu enchaîner dugg ci justice bi, parce que justice boobu nga tudd, 2 at daanaka ak àgg nañ ci. Ba tey situé guñu responsabilité, donte enquête yi ubbeeku na, donte justice ma nga ca temps. Alors sëñ Modou Asta, yow foogoon nga ni dinañ jege 2 at atte wuñu wala situé wuñu responsabilité ci noonu? Ma laaj la ni ko Sonko expliqué ci jafe-jafe yi nga xamante ne dafa mel ni am na système boo xam ne tàggalu koogul ak justice bi ngir ni ngeen bëgg mu doxee mu doxee ko. C'est quoi le problème, Serigne Modou Asta, ak justice? Xanaa du ñu jooy justice ci góor yi fi jàll. Ngeen ñëw wax ñu da ngeen di yeesal lépp, jub, jubal, jubanti, mais boobaak léegi ñu ngi toogaat di dajalewaat njaboot yi ngir jàmbataat justice.
Xam nga Xam nga suñ problème mooy souvent li nit ñi di faral di wax mu nekk lu xaw flagrant, mooy ni ngeen bëgg justice doxee.
Ba kañ? Waaw.
Déedéet, justice du doxe ci noonu nit di bëggee. Justice ci justice rek lay dox. Te justice moom lu waay gàtt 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 xel, waay gàtt gàtt xel, waay gàtt gàtt xel, xam na ni maanaam rey nit moom bokkul ci lu gratuit moom. Waaw, loolu ñun ñëpp d'accord nañ ci xanaa. Waaw, lu gratuit daal.
Déedéet.
Léegi nag li tax mu bëgg a doon lu gratuit nii, dafa gratuit ci 83 personnes. Xam nga lu tax mu gratuit? Mooy 83 personnes ñu rey leen. Depuis 200 ëpp na ko sax.
Ëpp na ko.
2021 ba léegi.
Mandat bi moo jege 2 ans.
Moo jege 2 ans.
Mais faat yi ak xew-xew yi. Mi ngi Ëpp na 2021 léegi rek daanaka 4 at dugg na fi.
Ëpp na ko. Te ba tey enquête amut. Daaw kay, te ba tey enquête amut, enquête amut. Kon kay yaa Moussa.
Enquête tàmbali na, mais waxaguñ ñu fu wànneen di mujjee ki gëtëm.
Xam nga Non, enquête Da ngay gëm ne amul. Parce que ndax da ngay gëm ne amul mooy.
Ah, yow fi mu ne nii da nga
Waaw, man damaa gëm ne amul. Xamul tax ma gëm ne amul.
Ok, allez-y.
C'est-à-dire mooy oto bi su ñu la bu ñu la oto bi ab 4x4 bu dëgër la bu bees tàq. Jógee Touba, nga ne ko mi ngi lay maa ngi lay xaar Dakar. Ñu ne la 10 heures laatal 4x4 mi ngi ñëw. Nga toog di ko xaar ba 20 heures gisoo ko. Xam nga ne bu oto bi doon ñëw yegg si na rek.
Xam nga dëgg.
Loolu yegg si na waaw.
Ok.
Waaw, léegi nag, bu oto bi doon ñëw yegg si na, kon mooy Justice bu fekkoon ne mi ngi ci enquête yi.
justice.
Actuellement ne am na arrestation xanaa, c'est le minimum. Man nga sax nga ni 83 personnes daal, 10 personnes yu ngeen arrêté, waruñu leen a mën a rey ñoom ñëpp. Ñu ne la enquête yi kat ñi ngi ci enquête, du lu yoolu bëlëf bëlëfee mu gaaw nga tëj nit ci.
Waaw, parce que justice nag daa am réalité am.
Waaw.
Dañuy wax naan le temps de la justice nekkul sunu temps ñun.
Waaw, dëgg la. Xam nga le temps de la justice nekkul suñu temps, waaye justice nag attewut kenn ku dul ñun. Ñun dong lay atte. Maanaam il faut ñu jël ñu bàyyi yenn vocabulaire yi ñuy créer ak di ko fent, mufradaat yi ñuy fent ngir divertir nit ñi. Justice attewut garab yi, attewut bant yi, attewul ndox yi, attewul géej yi. Xam nga lu muy àtte nit ñi fi ne buy àtte garab, garab yi ñu dagg ak àll buñ taal ak géej guñ sotti parce que géej guñ tuurab essence ak lépp, maam njariñ la ci nit ñi waroon a jariñoo képp tax ñuy topp ñu ko ñu def loolu. Donc moo tax ñu topp, maanaam ñu def loolu. Léegi nag, le fait que loolu rek tax ñu topp ñu defoon loolu, kon nit ñee tax. Léegi nag jëmmi nit ñi, donte du ñuy àttekat, jànguñu droit, waaye ku def lu dul noonu moom ñaare danañ xam ne suñ ko bàyyee mu doon lu gratuit ci moom. Wax dëgg nit ñi danañ ko xam, parce que xel mu la fay la. Suñ ko tegee ay daan itam, wax dëgg nit ñi danañ ko xam. Nit ñi kay li ñu dul xam mooy technique yi laxasu ci biir justice. Diw def na nangam, ñu ko toppee nangam ak nangam, te nangam ci nangam moo gën a garaaw nangam. Loolu kay mooy li nit ñi xamut. Waaye àddina teg ko ci yoon moom ñëpp xamee nañ ko. Alxalaalu bayyinun wala xaraamu bayyinun wa baynahuma umuurun mutashabihatun fattaqu subuhat. Moo tax il faut nit ñi gën di wéy di réclamer justice.
Wal yahkum ahlul injili bima anzalallah.
Buñ découragé.
Day buñ découragé, nañ wéy di ko réclamer, parce que mëneesu su ko ñàkk réclamer. Ndax li tax mooy ñi dee ñu nag ñoom Yàllaa leen jël desal ñu fi, waaye ku ci ne def nga lu tax tey jii nga ànd ak ñoom. Mais nag Yàlla buy desal ñenn ñi, daa bëgg ñuy taxaw ay way wuute yi ngir dëgëral seeni ruux ñoom seen bopp. Moo tax justice dañuy wéy di ko réclamer jusqu'au bout, dañuy wéy di ko réclamer ba keroog suñu dund di jeex tàkk. Parce que ñun itam dañu am responsabilité ci xale yi dee, ñun dañ ci am responsabilité. Dégg nga, dañu responsabilité bi ñu ci am mooy ñun fekk nañ di gis mbir yi ni muy doxee ak ni muy demee. Yaa ngi dégg, ñu bokk ci biir combat bi, gëm ko ñoom niñ ko gëmee, ñu koy defee ñoom niñ ko doon defee ba ñoom ñu des ci. Ñun bu ñu toogee seen ginnaaw, ñoom ñu faatu, lijjantiwuñ seen biir seen ginnaaw, kon ñun war nañ leen, war nañu leen. Ndax ñoom bu ñu xamoon ne buñ ci dee du mujj fenn, buñ ci dee nag wax dëgg Yàlla bëgg a dee képp nag, wax dëgg Yàlla nag bëgg a dee képp gratuite moom, loolu ku ne mën na ko, ku ne mën na ko.
Ok.
Waaw.
Mbacke Balla, naam ñu ne yéex na, moom la ñu bëri seetlu, mais mu mel ni élément na jëwriñ yi Ousmane Sonko njiital Pastef nee na ba tey dafa am système gu fi jugagul, dafa am lu ñu war a jooyanti, war ko jubanti ci biir architecture, maanaam ni justice Sénégal bindu.
Waaw, xam nga
te fekk lijjantiwuñu loolu, la fi ne woon du jub. Sentiment boobu mu exprimer ko dem quelque part, da nga naan mais.
Dafa am ñaari discours ci justice bu mu joxe.
Ah, kon leeralal.
Waaw kay, te nit ñi bàyyiwuñ ci xel.
Allez-y.
Dafa am discours boo xam ne mooy biñ ko xelal ngir mu wax ko, waaye dafa am beneen discours boo xam ne mooy bi nga xam ne tabian la ci moom. Buñ jëloon paaka rek ci bu tamit dina ko wax, muy wax dëgg. Wax dëgg moom buñ ko doon rey dina ko def. Boo ko doon nax di ko neexal, bu maanaam bu ne laa su ma demee kay du ma ko wax, nangam laay wax. Maanaam yow, maanaam bu fekkee day jar 10 dërëm, boo ko jox, ndax boo ko joxee da ngay ñàkk. Ndax buy génn gaam di wax lay dëgg moom da koy tey, du maam du ko tey. Ndax yonent bi daa wax ne nit ki
sallallahu alayhi wa sallam
di wax dëgg, di wax dëgg ba mujj gi ñu considéré ko ab wax ko du dëgg, ba bu waxee du dëgg ñu ne dëgg la.
Ah, ok.
Nit du dañ di fen nag, di fen, di fen, di fen, ba bu waxee dëgg ñu day fen. Mooy président Ousmane dafa miin wax dëgg ba nga xam ne lobby yi koy dar te xamul ne ay lobby lañ, xamu ko. Lobby yi ko dar te xamuñ ne ay lobby lañ, muy bureau Pastef, dama ciy continuer di ci insister.
Am na ñu ci rax.
Waaw, bureau Pastef damay continuer di ci insister, maanaam jëmmi discours bi mu yor moom, bu ma déggee dina xam li may wax. Li muy wax fan yi da ci maam lu ci bari du xalaatam.
Ok.
Foofu rek lay xamee ne man li may wax dëgg la. Xam nga luy xalaatam? Dane justice moo bi nga utiliser léegi la wax ci France, nga ne xaw ma temps réel.
Waaw, le temps de la justice n'est pas le temps des hommes.
Waaw, parce que nee na justice deesu ko nargan ci atteel, jàppal, tëjal, ndax temps boobu justice dafa laaj enquête yu yàgg.
Mu jël ci exemple.
Jël exemple ca Rwanda, ca génocide ba fa xewoon. Ne ba tey jii 25 ans ñu ngi ci enquête yooyu. Du dëgg?
Waaw.
Ñu ngi ci enquête yooyu. Loolu moom du xalaatam. Xam nga luy xalaatam?
Waaw.
Li mujj a wax te mu wuteeg wax jooju.
Leeralul.
Daa dem ba ca mujj ga mu ne waaw, justice faaw mu jóg lijjanti ñi def lii. Maanaam moom ci wax yi day mel ni justice mu ngi liggéey waaye daa yeex. Yeex gi doogul fa, il faut ñu comprendre ndax daa war a yeex, ndax daa war a yeex. Mu wax ne magistrat yi du ñëpp nag, waaw, ba tey am na ci ñoo xam ne ñooy ànd ak di comploter, di def yu mel la ñu daan def. Kon moom ba tey mi ngi nangu ne kon comploter bi moom mi ngi wéy daam. Waaw, complot boobu Ousmane lii mënu cee bokk, xale yi seen ñàkk seen dégg ñu ngi mënu cee bokk nga defee.
Ah, pourtant moom nee na moo proposé Yacine Fall.
Waaw, xam nga Yacine Fall moom Waaw, xam nga Yacine Fall moom Waaw, Yacine Fall barki démb la moom.
Ousmane Diagne mi fi ne. te ba tey nee na saafara.
Yacine Fall barki démb la. Yacine Fall moom diggante ba mu fi dikk ak léegi.
Waaw.
Ci ñu am xel di xalaat.
Waaw.
Su fi attaqué woon justice, justice di def ay arrestation ci 2 mois yi, wax dëgg Yàlla danañ xam ne mbir mi nag jaarut yoon, ndax da loolu ñaar 2 mois da cee tuuti. Maanaam bi mu faloo tey, bu doon daa faloo ci suba suñu xëy arrestation yi tàmbali. Dëgg Yàlla nag da ngay xam ne lii par parloo dugg na ci. Yaa ngi dégg? Kon Yacine Fall ab atem ci daa war a liggéey, wut liggéey ak liggéeyut moom, ku ko bëgg a siise ci guddi yi, yaa ngi wax ci lu la neex, yaa ngi dox ci lu la neex. Ci li ma xalaat man laa wax.
Mbaa résultat dina am?
Waaw, résultat yaakaaruma ko, parce que ministre de la justice bokkut ak ministère de justice. Ministre bi mooy Yacine Fall, waaye ministère bi nag mooy équipe bii liggéey. Kooku nag juge ma nga ca biiram, procureur ma nga ca biiram, greffier ma nga ca biiram.
Magistrat yi rek.
Magistrat yi mën nga jël ba garde pénitentiaire tax ñu ngi ci biiram.
Yaa ngi dégg? Waaye daf ci am ñoo xam ni mën na leen a contrôler, am ci ñoo xam ne mënu leen a contrôler. Ku mel ni procureur de la République, ah, am na droit ci texte contrôler ko ci texte, mais est-ce que nag sañ na koo contrôler? Man loolu laay wax, parce que li dal Sonko bu ko dalee moom, ah, li dal Sonko bu ko dalee, ni Sonko def rek lay def. Sonko li ko dal mooy nee na politique affaire étrangère moom xamu ci dara, te booba Yacine Fall la fa nekk. Xanaa kon Yacine Fall da ko nëbboon. Damaa jàpp ne Yacine Fall da caa xamul dara tax moom xamu ci dara. Loolu laa yaakaar, parce que politique affaire étrangère, li ci gën a ndaw mooy ambassade bi ak consulat bi, nga dindi ka nga fay teg ak ka nga fay jëlee, dégg nga? Te loolu saa yu ci proposition président jógee, yow en tant que ministre koo ci proposé woon, kooku mën naa wadd ci suuf. Li ci gën a importance mooy yow en tant que président de la République nga mën a woo président bu Siin, mën a woo président amir bu Xatar, mën a woo Malik Abdoul Aziz, mën a woo le président Amérique, mën a woo le président français, mën a woo le président Bénin, mën a woo le président naam xenaan. Kooku ministre de la justice mënu ko. Léegi foofa nag ca lay dox ca kaw foofa, Diomaye mën na ko seere ba ministre de la justice du ci jot, du ci doon dara. Bu ci doonul dara nag, yaa ngi dégg, loolu Sonko mi war a rendre compte du ci doon dara. En matière judiciaire, est-ce que mbir mënu faa demee noonu? Ndax sama xalaat rek la ba tey. So ba ministre bi.
Dañ la koy nangu.
Waaw, ah, boobu ministre bi ak ministère bi, il est trop différent.
Waaw, yooyu tubaab de leer na. Waaw, maanaam nañ def la part des choses entre le ministre et son ministère.
Ok.
Defe naa loolu leer na, mais jeexaguma ak yow ci wàllu justice bi de, parce que li duuf ci nag wi dafa yaatu, waaye point yi ci gën a fës rek bokk na ci sëñ Modou Asta. Àggaguñu 2027, waxuma laa 2029. Ousmane Sonko ci biir discours am mu soulever mbirum candidature am.
C'est très important.
Dégg nga la mu ca wax, waaye nag dara du la ci bet, ndax ay jamono waxtaane nañ ko fi, waxat ko fi. Waaw, mais na mu waxee bii yoon, sëñ Modou Asta, ndax dafa am ñuy pexe ngir mu bañ a bokk 2029?
Waaw.
Ni mu waxee, yow noo ko jànkatee ci tënk daal, mbirum candidature Ousmane Sonko 2029, lan moo ne ca suuf, lan moo ko wax loolu, la mu wax ak lan moo ne sunu kanam, lan moo xew, sëñ Modou Asta?
Xam nga Ousmane Sonko.
Waaw.
Dafa am baat bu wax boo xam ne ci prochain discours yi na ko ci rectifier. Xam nga man ñu mel ne man, maanaam lii tax ñu nekk perdant dootul bokk ak lii tax Ousmane Sonko nekk perdant. Man bépp discours boo xam ne bu jógee man na maa yàqal luy tax Sonko falu, boobu discours daf may.